ربي يا أحمد على محمد حلي خير الصلوات سمد. ربي يا أحمد على محمد عليه خير صلوات سمد. بارك لي اللهم في حياتي وجل فؤادي وتنالي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay yi tafsiru quraanil karim yi ñuy ànd ak yéen ajuma ju jot ci waxtu wii. Ginnaaw ba nga xamee ne génn nañ weeru koor wi, Yàlla dogalit ñu tafsir li tàmbalee qad samia banaasi, nga xam ne ci biir weeru koor wi juróom-ñaari saa ya desoon ci qad samia ba naasi, muy muntaxina ba taxrim, ci lañ ko tafsir. Kon dañuy jàll ci saar yi ci topp. Di fàttali mbokk yi rek ne saar yoo ñu jot a tafsir mu tàmbalee qad samia di suratul mujadila ba naasi, ku dellu ca canal telegram ba tudd tafsirul quran wala firi wala alquran wolof da nga ko fekk. Ba tey itam canal ba tudd Oustaz Mohamed Diagne ci telegram ba ko fa dem da nga fekk tafsir yooyu yëpp. Su ko defee nag, ginnaaw biñ jeexalee kon qad samia ba naasi, dañuy jël rek saar yi ci topp jëm kaw, ndax liñ baaxoo woon di def mooy bu ñu waree ajuma ju jot ñu xool ay isib tàmbalee ca tafsiraat jëm suuf. Waaye niñ ko bëgg a doxale fi mu ne daal moom mooy gannaaw qad samia ba naasi tafsir nañ ko, dañuy xool saar yu sës ci qad samia boo jëmee kaw ñu jël ko, su jeexee ñu jël ba ca topp. Kon tey dañuy tàmbalee tafsir suratul xadiidi, ndax mooy saar yu sës ci mujaadila. Bu jeexee ñu jël bi ci topp te mooy alwaqia, bu jeexee ñu jël arrahman jëm kaw ba keroog ñuy àgg suratul baqara te mooy saar wa njëkk ci kamil ba, wala ba fu ko Yàlla yemale rek incha allah. Ñaan Yàlla mu defal ñu tawfiq ba ñu àggale ko ci jàmm ba jeexal kaamil bi, te lépp Yàlla nangul ñu ko te ñu jariñoo ko. Suratul xadiidi mooy saaru 57 ci niñ tegalee kaamil bi. Dañ ko tudde alxadiid ndax ci biir saar wi ci la Yàlla wax wa anzalna alxadiida, ñu Yàlla ñoo wàcce xadiid te mooy weñ gu ñuul. Xadiid mooy weñ gu ñuul. Yàlla ñoo wàccee xadiid, fiihi ba'sun shadiidun wa manaafi'un linnaas, mu am ay lor yu ci nekk, am ay njariñ. Saar la woo xam ne limub ay aayaam mi ngi toll ci 29 bu dee ci kaamilu waa Kuufa. Bu dee ci yeneen kaamil yi nag mu nekk 20 aaya ak 8. Boroom xam-xami tafsir yi wuute nañ ci ndax saar wi Màkka la wàcc wala Madina. Ku mel ne Ibnu Kathir moom ak Qurtubi ñoom dañ ne saar wi madaniya la, maanaam Madina la wàcc. Waaye borom Kashaaf moom daa wax ne saar wi Màkka la wàcc. Am na it yeneen borom xam-xam tafsir yoo xam dañ ne saar wi am na ci laa yu wàcce Màkka, am ci yu wàcce Madina. Waaye ku dellu ci alwasit bu Sayyid Muhammad Tantawi moom daa wax ne daal saar wi daal dafa nuroog lool saar wo wàcce Madina, ndax saar la woo xam ne Yàlla mi ngi ciy wax ci mbirum jihaad, di ci wax mbirum joxe sa alal ci yoonu Yàlla, di fi wax mbirum mujjug naafeq yi, di fi orienté jullit ñi ci naka la ñuy jëflanteeg réew. Ba noppi itam daal am atte yoo xam ne daal day nuru lool ne saar yu Madina la wàcc. Mu ne nag waaye loolu teewul nag mën naa am ay aaye yoo xam ne xëy na Màkka la wàcce moom. Muy saar woo xam ne Yàlla mi ngi ko tàmbalee ci sabbaxa, di baat buy sellal Yàlla, di ko soril lépp lu dul moom. Wane ci biir lu bare bare ci ay kiimaanam ak ay kàttanam yoo xam ne moom Yàlla rek moo ko man. Waaye itam soññi jullit ñi ci ñu sax ci ngëm Yàlla googee tey dépensé alal ci yoonu Yàlla, ba mu dig leen yool bu màgg a màgg ci képp kuy def yooyu. Saar wi itam di saar woo xam ne waxtaan na ci mbirum mujjug jullit ñi, seen mujj gu rafet, waaye itam mujjug naafeq yi te mooy seen mujj gu ñaaw. Waaye itam muy saar woo xam ne soññ na jullit ñi ci ñu ragal Yàlla, fàttali leen faatu itam, Soññi leen itam ci joxe seen alal ci yoonu Yàlla. Ba tey itam moom saar wi Yàlla wane na ci biir ne lépp lu xew mi ngi xewe ci dogalub Yàlla akub àtteem. Te moom Yàlla moom moo yónni yonente yi, wàcce ci ñoom ay téere, digal leen itam ñu tasaare ak maandute ci biir nit ñi. Waaye mu digle ci biir itam ne ni ñuy préparé wu di waaj di tàggatu ngir tiital suñu noon, ngir bu xeex jotee ñu xeex ak ñoom te man leen a gañe. Yàlla tëje saar wi nag ci woo jullit ñi, woote boo xam ne woote bu matale la, na leen daal nañu ragal Yàlla te gëm ab yonentam te xam ne ku ko def itam danga ci am nangam ak nangam ak nangam. Kon loolu ci tënk mooy yi nga xam ne saar wi làmboo na ko. Kon ni ma ko waxe sànq, Yàlla mi ngi tàmbalee saar wi ci bismillahi rahmaani rahim. Sabbaxa. Sabbaxa mooy sabbal na, setal na, mi ngi soril lillahi ñeel Yàlla, mi ngi sabbal Yàlla, mi ngi soril Yàlla maa fi samawaati mboolem li ci asamaan, wal ardi ak li ci suuf. Mboolem li ci asamaan ak mboolem li ci suuf ñoo ngi sellal Yàlla, ñoo ngi sabbal Yàlla, ñoo ngi màggal Yàlla, ñoo ngi koy soril lépp lu yellul ci moom. Wa huwa te moom Yàlla moomu, wa huwa ndax moom Yàlla moomu al aziz mooy ku màgg gi lool, rëy lool, al hakim di ki am ku am xikma, koo xam ne lépp lu mu bëgg a def xam ne nu mu koy defee te dara du ci sikk, dara du ci sikk. Kon sàbbaxa mooy soril Yàlla lépp loo xam ne lu yelloowut ak moom la, lépp loo xam ne méngoowul ak moom la, ak màggal ko, ak toroxlul ko, ak wommatu ci coobare moom Yàlla. Mu ne loolu mboolem mbindeef yëpp yi ci asamaan ak ci suuf yëpp dañ koy def, dañuy sellal Yàlla di ko màggal. Nga gis ne tàmbali saar wi Yàlla mi ngi ko tëgge fi'lu maadi, te mooy sabbaxa. Léeg-léeg am na ci Alxuraan saar yoo xam ne loolu lay tàmbalee, sabbaxa day nekk fi'lu maadi, mooy verbe passé, comme ni ñëwee ci saar wii ñu tiim ak suratul xashri ba ñu weesu ak suratul safi ba ñu weesu. Léeg-léeg it sàbbal googu ñëw nekk siixat mudaari. Fi'lu mudaari mooy jëf joo xam ne présent la wala futur la, maanaam luy ñëw ci kanam la wala lu teew, comme ni ñëwee ci suratul jumaa ak suratul taxaabun ya ñu weesu, nga xam ne yu sabbixu la tàmbalee. Léeg-léeg mu ñëwee ci forme digle amr, comme ni mu ñëwee ci suratul aala, sabbih isma rabbikal aala, moom tam firi woon nañ ko. Léeg-léeg it mu ñëwee ci forme masdar, comme ni mu ñëwee ci suratul israa, te mooy subhaana allasi asra bi abdihi laylan min masjidil haram ila masjidil aqsa allazi barakna hawla. Kon Yàlla andi na baatub sàbbaal boobu ci ay forme yu wuute, ci ay siixa yu wuute, ngir bëgg wane ne kat mboolem lépp dafay sàbbal Yàlla, te sàbbal googu dafa làmb mboolem jamono yépp yi ñëwagut ak ya paaseek yiñ tollu nii, te da koy digle jamono ju ne. Yàlla mi wax ci Alquran naan tusabbihu lahu samawatu saba wal ardu wa man fihinna, mboolem li ci biir asamaane juróom-ñaar ak suuf yi day sàbbal Yàlla. Asamaane juróom-ñaar ci boppam ak suuf yi dañuy sàbbal Yàlla, wa man fihinna ak la ci seen diggante, la ci seen biir. Mu teg ci wa in min shay'in illa yusabbihu bi hamdi, amul lenn lu nekk ci àdduna lu dul ne mi ngi sàbbal Yàlla, amul lenn lu Yàlla sàkk lu dul ne mi ngi sàbbal Yàlla, walakin la tafqahuna tasbihahum, waaye nag yéen moom mën naa am du ngeen dégg sàbbal yooyee. Kon Yàlla lépp a koy sàbbaal, li ci asamaan ak li ci suuf lépp ay sàbbaal Yàlla, di ko sore lépp lu yellut ci moom. Mu ne moom Yàlla moomu lahu mulku samawaati, moom nguurug asamaan, nguurug asamaan yi moom Yàlla moom moo ko moom, wal ardi ak nguuri suuf yi. Te Yàlla moom gu moom nguurug asamaan ak nguurug suuf, loola moom gu wér la, gu dëgg la, goo xam ne amul kenn kum koy xëccool, ndax moom moo ci soppax ko num ko neexe, te moo leen bind itam te bokk ko kenn, séddawu ko kenn. Saa yu ko neexee mu jële leen fi, suñ fi desee itam moom la neex moom Yàlla. Loolu day wute geneen nguur, ndax am na ñu am yeneen nguur ci àdduna, waaye nguur yooyu day mas a jeex, te mën naa am sax nguur ya xëy ay nit leen fal mbaa boog ay nit leen ko jox.
Yàlla nag moo am nguur goo xam ne moom kenn joxu ko ko, kenn jàppalew ko, kenn dimbalew ko dara, te nguur googu du fi jóge bu mukk, dafay sax du jeex, te itam du ko xëccoo ak kenn, bokk ko ak kenn, ajowut jëm ci kenn. Kon moom Yàlla lahu mulku samawati wal ard, moom moom nguuri asamaan yi ak nguuri suuf yi. Te li koy gën a firndeel moom mooy yuxyi wa yumiit, moom day dundal te day faat. Lépp mi ngi gën a confirmer ne moom Yàlla moom nguur gu sax gu dëgg. Moom moo bind dund ba képp ku dund moom Yàlla mooy dundal, moo du bind itam faatu ba képp ku faatu te moom Yàlla moom moo la faat. Wa huwa moom Yàlla moomu ala kulli shay'in qadir, lépp la man, dara tëw ko, lépp la man. Loolu ba tey mi ngi gën a feddali ne moom mooy buur, moom Yàlla moo amal ñëpp, di dundal ñëpp, di leen fi bàyyi, bu rey jotee moom mooy rey, ndax moom Yàlla moomu lépp la man. Ba tey muy gën a firndeel ba tey melo Yàlla yooyu nga xam ne wane ne moom rek moom mooy Yàlla. Mu ne huwal awwalu, moom Yàlla moom mooy ki njëkk ñëpp, lépp lu am moom moo ko amal. Wal aaxiru mooy kiy mujj ñëpp itam, lépp lu jeex moom moo koy jeexal, ndax moom mooy mujj ñëpp moom Yàlla. Wa zaahiru mooy ki feeñ, mooy ki feeñ feeñal ay mbindeefam ba lépp loo gis mu fàttali la Yàlla, ndax yi ñuy gis muy ay mbindeef Yàlla daf ñuy wan ne kat am na ku bind kon, ndax lépp lu am am na ku ko amal. Kon mbindeef yi ñuy gis ci àdduna ak lu mën a doon dañuy xam ne am na ku leen amal, ka leen amal nag moom mooy Yàlla. Kon Yàlla moom ku fes la, ku feeñ la, ndax lim def lu fes la, lu feeñ la. Kon al-zahir wa zahiru, kon wal baatinu mooy itam ki nëbbu. Ki nëbbu mooy koo xam ne itam bët mënu koo gis, bët mënu koo gis, ay jëfam rek nga gis, waaye jëf bët mënu koo gis. Moom mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon moom Yàlla moom moo nëbbu, moom moo feeñ. Moom moo nëbb gi mu ngi jublu koo xam ne bët mënu koo gis, comme ni nga ko wax ci Alxuraan ci beneen béréb, laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful xabiir. Moom Yàlla mooy koo xam ne bët yi mënu koo gis te moom mi ngi gis ñëpp, ndax mooy ku ñewente gi, ku sew gi te dañ kumpa. Am na it ñu ne wal baatinu li muy tekki moom mooy moo xam yi nëbb, comme ni mu xamee yi feeñ, moom Yàlla itam moom moo xam yi nëbb. Wa huwa moom Yàlla bi kulli shay'in alim, lépp la xam, umpalewul dara, ndax moom mooy koo xam ne ni nga ko wax ci Alxuraan ci beneen béréb, laa yaxfa alayhi shay'un fil ardi wala fi sama, dara nëbbuwut ci moom, moo xam lu nekk ci suuf la, moo xam lu nekk ci asamaan la. Laay bi moom la Ibnu Kasir wax ne moo ñëw ci xadisu Arbaad Ibnu Muawiya, mu ne laaya bii day mooy laaya bu gën 1000 aaya. Laaya bi Yàlla wax ne huwal awwalu moo njëkk, wal aaxiru te mooy mujj, wal zaahiru te moo fes feeñ, wal baatin ba noppi nëbb, wa huwa bi kulli shay'in alim te moom lépp la xam. Ne moo gën 1000 aaya, ndax maanaa yu fees dell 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 la làmbaayoo ba borom xam-xam tafsir sax wuute ci ba wax ci tollu fukki wax ak nangam, fukki wax ak nangam. Kon Yàlla tudd na foofu ay meloom yoo xam ne moom Yàlla moo ko jagoo, yuy wane ne moom rek moom mooy Yàlla. Ba léegi bàyyigul, mu continuer di wax luy wane ne ba tey moom mooy Yàlla. Mu ne huwa alladi, mooy ka nga xam ne saa yu ñu waxee huwa alladi rek suñu xel dina dem ci loolu ñu yàgg nettali te yàgg koo wax, muy wax ju am solo ju ñu dugg ju Sëriñ Abdul Ahad Mbàkke waxoon ne boo jàng alquran huwa allazi joo gis la ca topp mel ni mbindeef mënu ko. Loolu ñu koy bàyyi xel bu baax tey xool huwa allazi ci alquran. Yàlla neen huwa allazi mooy ka nga xam ne, nañ xool wax li ñu bëgg a wax, mooy ka nga xam ne xalaqa samaawaati moo bind asamaan yi, asamaan yi juróom-ñaar, wal arda moo bind suuf yi itam, te yëpp mi ngi ko def fii sittati ayyaamin ci 6 fan. Mbokk yi, ana kan moo man loolu? Kan moo mën a bind asamaan fi mu ne? Kan moo mën a bind suuf? Ndax mas ngeen a dégg sax ku ne maa jàppale Yàlla ba mu bind asamaan sàngam mbaa ba bind suuf sàngam? Amut. Kon huwa la si li ci topp ñu ko seen daal waxee mel ni mbindeef mënu ko. Kon moom Yàlla moo bind asamaan yi, bind suuf yi ci 6 fan, 6 fan. Fan yooyu nag borom xam-xam yi nee ñu ay waxtu la yoo xam ne nag nam toll Yàlla rek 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 moo ko xam. Am na it ñu ne bis yooyu moog bisi àdduna yi rek ñoo tolloo, 24 heures la yoo xam ne moog bis àdduna ñoo tolloo. Lu ci mën a xew, Yàlla neen dal moo bind asamaan ak suuf ci 6 fan. Thumma stawa ala al arsh, ginnaaw bi mag mu daal di sax daal di yemoo Ci kaw arash. Istawa mooy istaqarra, dafa sax, dafa yamoo ci kaw arash moom Yàlla subhanahu wa taala. Arash moomu mbindeefum Yàlla la moo xam ne tur wi rek lañ xam, waaye dëgg dëggam moom kenn xamu ko ku dul Yàlla. Te moom arash moomu ñëw na ci Alquran lu tolloog 21 yoon, Yàlla tudd ko ci Alquran. Yàlla dina wax na ne moom Yàlla mi ngi yemoo ci kaw aras, mi ngi sax ci kaw aras jooju, wax na ko ci Alquran ci juróom-ñaari béréb. Kon moom Yàlla moom moo bind asamaan, bind suuf ci 6 fan, ba noppi itam sax ci kaw aras, sax goo xam ne nag nam Yàlla ci moom rek la fa saxe. Kenn du laaj naka la demee, mbaa ñu koy misaal, mbaa nu mën a nekk, mbaa ñu koy nuroo lekk lenn, ndax amul lenn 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 luñ ko mën a nuroo leen, amul lenn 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 luñ ko mën a misaale, ni ko Yàlla wax ci Alquran: Laysa ka mislihi shay'un, laysa ka mislihi shay'un wa huwa samiul basir. Amul lenn lu mel ne Yàlla. Moo tax Imam Malik waxoon na ne Yàlla day sax gum sax ci kaw aras moom naka la demee moom loolu xel mënu koo daj. Waaye yamoo ga moom mooy sax ga moom luñ xam la, ndax Yàlla moo ko wax ci Alquran, gëm ko itam lu war la, waaye nag di laaj nu mu demee moom loolu moom bidaa la, kenn waru koo laaj. Ginnaaw ba nag Yàlla daal di leeral nag matalek xam-xamam, matalek xam-xamam, wane na kat moom xam-xamam lu yaatul te lu daj lépp la. Kon mu ñëw ngir wane matalek xam-xamam, ne moom Yàlla moomu yaalamu xam na maa yelu ji liy dugg fil ard ci suuf, wa maa ak la nga xam ne yaxruju day génn minha ci suuf soosu, wa maa ak la nga xam ne it yanzil day wàcc mina samaa'i jóge asamaan, wa maa ak la nga xam ne it yaxruju dafay yéeg fiiha di jëm ci biir asamaan. Loolu da koy wax ngir bëgg ñu xam ne xam-xamam moom Yàlla yemul fenn. Te li mu waxoon ne wa huwa bi kulli shay'in alim, loolu lay gën a firndeel. Moom Yàlla moomu lépp la xam. Kon lépp luy dugg ci suuf, mbaa lu say génne, mbaa lépp luy wàcc jóge asamaan di ñëw suuf, mbaa lu jóge ci suuf di yéeg ci asamaan, loolu lépp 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 Yàlla xam na ko. Nga xam ne kon boo doon bay sax di ji aw jiw ci suuf si, pepp ma ak num mën a mel, jiw wa ak num mën a mel, Yàlla xam na ko, te xam ne itam bu meññee naka lay mel. Lépp mi ngi janoog moom, lépp mi ngi janoog moom. Taw yi itam ak neige yeeg sedd beeg dënu yeeg yépp di wàcc, Yàlla xam na ko, xam nan la demee, ndax moo ko defar, moo ko defar, moo ko te moo koy wàccee. Xam ne itam ñiy yéeg di dem ci asamaan ci malaaka yi ak jëf yu baax yi nga xam ne day yéeg di dem ci moom, ni mu ko waxee ci Alxuraan: ilayhi yas'adul kalimu tayibu wal amalu saalihu yarfa'uhu. Maanaam moom Yàlla jëf yu baax yépp day yéeg jëm ci moom. Nga gis ne foofu bi mu ne wama yaaruju ak lii yéeg dana fiiha, fiiha, te al uruju ñaare ilaa lañ ci daan teg. Lu mel ne la Yàlla wax ci Alxuraan feneen ne taarujul malaikatu war ruuxu ilayhi fii yawmin kaana miqdaaru xamsiina alfa sana. Kon fii dafa wax fii ngir mu làmboo maanaam istiqraar boobu mu waxoon. Kon yaa moom Yàlla nee na moo xam li ci suuf la cay génn la ciy dugg, xam la ci asamaan la cay génn la ciy dugg. Ba noppi mu ne wa huwa maakum, mi ngi ànd ak yéen. Wa huwa maakum, mi ngi ànd ak yéen, aynama kuntum, fu ngeen mën a nekk. Mi ngi ànd ak yéen nag lañ ci jublu moom mooy xam-xamam mi ngi ànd ak yéen, ak ñewanteem mi ngi ànd ak yéen, yërmandeem itam mi ngi ànd ak yéen fu ngeen mën a nekk, fu ngeen mën a nekk. Al imam Alusi nee na wa huwa maakum aynama kuntum ji Yàlla wax misaal la ci nekkat xam-xamam da leen a peeg, da leen a wër ba lépp lu ngeen def xam na ko, te mun leen def lenn lenn lu ko ump ak loolu lum ruqe ruqe ak lu ngeen nëbb nëbb nëbb. Am na it ñu ne maa yi gi fii maakum ji mu wax majaaz mursal la. Bu dee boroom xam-xam yu njëkk ya ci wàllum turi Yàlla yi muy asma wa sifaat, jële nañ ci Ibn Abbas mu wax ne Yàlla wax gu mu wax ne wa huwa ma'akum aynama kuntum, daa wax ne Aalimun bikum aynama kuntum, maanaam Yàlla daal xamal na leen lépp ak fu ngeen mën a nekk, lu ngeen di jëf ak lu ngeen di wax ak lu ngeen di xalaat, wala sax lu ngeen di bëgg a def sax Yàlla xam na ko. Ba tey itam Sufyaan ath-Thawri bañ ko laajee na ko lan mooy maanaam wa huwa maakum aynama kuntum, dane ilmuhu maakum, xam-xamam mi ngi ànd ak yéen, xam-xamam mi ngi ànd ak yéen. Ginnaaw ba nag Yàlla tëje laaya yi ne wallahu moom Yàlla bi ma taamaluuna basir, lépp lu ngeen di jëf mi ngi janoo ak moom, lépp lu ngeen jëf mi ngi janoo ak moom, dara nëbbuwut ci moom ci seeni wax ak seeni jëf. Mu gën a firndeel moom Yàlla loolu, wane na kàttanam gu mu am. Mu ne moom Yàlla moom mooy ki nga xam ne lahu mulku samawati wal ard. Gis nga ba tey mi ngi koy feddaliwaat, waxoon na ko ci tàmbali bi lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumiit, mi ngi waxaat fii itam lahu mulku samawati wal ard, nguurug asamaan ak nguurug suuf moom Yàlla moo ko moom. Kon képp koo xam ne am nga sax luy nuru nguur ak lum rëy rëy ak lum neex neex, xamal ne Yàlla dala koo abal, waaye sax dëgg dëgg nguur moom Yàlla dong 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 moo ko am. Day comp tuuti rek ci nguuram mosal ab jaamam bu ko neex. Léeg-léeg mën naa nekk ak jay, léeg-léeg mu nekk ak fay. Wa ilallahi, te ci Yàlla moom itam turjaul umur la ñuy delloo mboolem mbir yëpp, mbir yëpp mu jëf yi ñuy jëf yëpp ci Yàlla lañ koy delloo. Moom mooy koy seet ëllëg ku nekk mu fay la da nga daan jëf. Moom Yàlla itam moom mooy soppax nag ci àdduna nu mu ko neexe ba lépp lu ci am moom la neex, lépp lu ci am moom la neex, te kenn ku ko ciy jàppale mbaa ku ko ciy dimbale amut. Moom mooy ki nga xam ne yuulijul layla fi nahaari, mooy tàbbal guddi ci bëccëg, moo jël dara ci guddi gi dugal ko ci bëccëg gi ba lekk-lekk guddi gi gàtt lool, bëccëg gi gudd. Wa yuuliju nahaara fi layli, ba tey mooy tàbbal bëccëg ci guddi, léeg-léeg mu jël dara ci bëccëg gi tàbbal ko ci guddi gi ba bëccëg gi day gàtt, guddi gi moom mooy gudd. Waxoo moom Yàlla moomu alimun ku xam la bi zaati sudur, li ci dënn yi ak li ci xel yi ak li ci xol yi. Moom Yàlla moomu mooy kiy tàbbal guddi ci bëccëg, di tàbbal bëccëg ci guddi, ñoom ñaar ñuy dox di remplaçante, di wuutoonte, di dox ci boobu organisation bu mucc ayib, te kenn du ca jiitu moroomam, kenn du tardé, dara du ca échec. Te moom Yàlla moom lépp lu ci xol yi ak li ci xel yi xam na ko, ak li ci dënn yi. Kon mën nañ taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci laay ci topp.